Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa Comme Sine TV, di nuyu soxna Aysa ak àndandooram yëpp, di leen di ñaanal Yàlla seen taxawaay, Yàlla na ko Yàlla wéyal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii mooy sunu yaay, sunu malade baa ngi nii, maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Mu ngi feebar depuis avant weeru koor ba jamono tey jii. Lépp lu ñu xalaat rek ci wàllu hôpital rek def nañ ko, def nañ lu ne, dugg nañ fu ne, ay bor sax topp nañ ci. Wax dëgg Yàlla, toll nañ foo xamante ne tamit metti na si ñun lool, teewaat ci location waat lañ nekk, ci luwaas lañ nekk. Fii man di kii sax, fii may wax ak yéen nii, ñoo ngay 4 mois yoo xamante ne sax fayguñu sax location. Même sunu malade bi léeg-léeg tamit dañuy toll foo xamante léeg-léeg sax pour ñu yóbbu ko sax problème la. Jamono yee passé rek waroon na woon denn sax rendez-vous am, mujj wuñu ko amal sax lu ma delloo. Toog na fi sax ba rakulo mi sax daal di fat, dañoo mujje woo sappoor sax, sappoor tamit waat mujjewul ñëw. Vraiment feebar bi ëpp nañu doole te toll nañu waat foo xamante ne moom metti na trop, waaye nag lépp nag ñoo ko bàyyi daal ci loxo Yàlla. Ñoo ngi ñaan nag nit ñi ñoo xamante ne ñi Yàlla may doole, ñu ngi leen di ñaan ci wàllu ndimbal, lépp lu ñu ci mënta jàpp nañuy jàppal rek te Yàlla rek a tax. Ñu ngi leen di ñaan képp ku ci def dërëm moom tamit ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mi nga xamante ne bu dara teewul, Yàlla na ko Yàlla jàmmal te jàmmal ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Maa ngi bàyyi kàddu gi ci soxna Aysa.